L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا تهلكنا وأنت الرجاء. Mbokk jullit yi, Daarul Birr wal Irshad ak Daarul Birr TV noo ngi ñëwaat ak yéen ci tafsir en ligne bi ñu leen promettre woon, digoon leen ko, ne leen samedi bu nekk ci waxtu wi, diggante timis ak gee, dana am ba Yàlla di fi jëlee mbas mi, jàkka yi mën a nekkaat seeni activité, incha Allah. Tey nag noo ngi ñëw ci suuratul Fatiha, muy Fatihatul Kitab. Li sabab ñu ñëw ci suuratul Fatiha tey, dafa am mbokk yu bari ñu ñu koy faral di laaj. Léeg-léeg buñ leen waxee nañu dellu ci audio yi, tafsir yu njëkk yi, ñu bari dañ naan gisuñu ko. Tey jii ñu ngi waroon jël suuratu Saf, waaye ñu gël tey nag tafsir xaasa suuratul Fatiha, incha Allah, ba samedi bii di ñëw. Noo ngi ànd ak yéen ak benn ndongo muy Ousseynou Ndour, moom moo ñuy jàngal suuratul Fatiha. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Barakallahu fiikum wa jazakum Allah xayran. Yal na Yàlla barkeel leen, barkeelal ñépp, mbooleem taalibe yi ak daara ji ak képp koo xam ne mi ngi ànd ak ñun di déglu téere Yàlla bi. Da ngeen saar wi mu jàng, muy suuratul Fatiha. Suuratul Fatiha makkiya la, Makka la wàccee. Li mu def ci ay baat, def na 20 baat Ak juróom-ñeent, muy 29. Li mu def ci ay xaraf, 139 xaraf la, muy 139 xaraf. Saar wi tuddee nañ ko Fatiha, te Fatiha mooy ak ubbee, ndax moom la ñuy ubbee jàng ci julli. Saar wi dinañ ko woowee ummul kitab, muy ndeyu téere bii di Alquran, waaye mën nga ni ndeyu téere yépp la. Loolu aljumhur yaxal nañu ko. Mbokk yi, sax na, wér na ci riwaaya bu Limaamu Tirmidi, mu jëlee ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu wa ardaah, mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alhamdulillahi rabbil alamin, ummul quran wa ummul kitab wa sab'ul masani wal quran al azim. Ne yonent bi nee na saar wii di alhamdulillahi rabbil alamin, te mooy Fatiha, nee na mooy ummul quran, mooy ndeyu alquran, waaye mooy ummul kitab, mooy ndeyu téere bi, ba pare di as-sab'ul masaani, mooy juróom-ñaar yi ñu ñaaral, mooy sab'ul masaani, juróom-ñaar yi ñu ñaaral. Waaye ba tey alquran al azim, Fatiha mooy alquran lépp, li tàmbalee Baqara ba Naasi lépp Fatihatul kitab tënk na ko. Am na ñu koy woowee suuratu salaa, muy Fatihatul kitab, dinañ ko woowee saaru julli. Lan moo tax? Borom bi taala wa tabaarak ne: qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn, fa ida qaala alabdu alhamdulillahi rabbil alamin, qaala Allahu hamadani abdi. Borom bi ne ci xadiisul qudusi ne dama séddale julli sama digganteeg sama jaam bi ci ñaari xaaj. Sama jaam nag saa bu ñaanee rek ma may ko. Mu ne bu jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin, borom bi ne sama jaam day sant na ma. Kon Fatiha charte la ci biir julli. Fatiha dinañ ko tuddee suuratu shifa. Suuratu shifa mooy saar biy faj, saar biy wéral, mooy Fatihatul kitab, dinañ ko tuddee suuratu shifa. Bokk na ci alsahabatu ridwanullahi alayhim daan nañu tuddee saar bi suuratu ruqya, mooy saaru mocc. Fatihatul kitab ndeke saar wuy mocc la. Abu Saidin al Xudri ne mocc nañ ci benn waay, benn borom dëkk ci seen jamono, ne dañoo àndoon ñoom saxaaba yi di dox ba ñëw ci benn dëkk, fekk borom dëkk bi jaan màtt ko. Bi ko jaan màttee muy bëgg a dee, gaa yi jéem-jéem mu ñu dara, ñu séen leen ñoom ñu toog, ñu ne leen borom dëkk bi day jaan da koo màtt, mi ngi bëgg a dee, ndax yoru leen luy mocc? Kenn ci ñoom ne aha kay, ñëw tiim ko, jàngal ko Fatiha, waa ji tissewli daa di wér. Ñu fay leen ay gàtt.
Léegi bi ñu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki moccoon, yonent bi ne ko: wa ma yudrika annaha ruqya? Lan moo la xabaar ne saar wi ndeke day mocc? Kon bépp feebar, fatihatul kitab da koy wéral, ndax alquran lépp fiihi shifaun linnaas. Dinañ ko tuddee alwaaqiya. Saar la boo xamante ni day fekk di fegal nit ay jafe-jafe ak i fitna. Boroom xam-xam yi ñu ne fatiha wàcc na ñaari yoon: wàcc na ca Makka, waaye wàcc na ca Madina. Ñu ne loolu mooy walaqad aataynaaka sab'an min al masaani wal quran al azim. Borom bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox nañ la juróom ñaar yu ñu ñaaral ak alquran. Kon juróom ñaar ñi ñu ñaaral mooy fatihatul kitab. Am nañu nettali loolu. Saar wi, xam ngeen ni juróom ñaari aaya la def, te loolu amul benn wuute. Ñëw na ci ngëneelu fatihatul kitab, saar wu bari ngëneel la. Xafs ibn Asim jëlee na ci Abi Saïd ibn al-Mualla radiyallahu anhu, mu ne: kuntu usalli fa daani rasulullah fa lam ujibhu hatta sallaytu wa ataytuhu, fa qaal: ma manacaka an ta'tiyani? Qaala: qultu: ya rasul allah, inni kuntu usalli. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: alam yaqul illah: ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida dacaakum lima yuxyikum? Summa qaal sallallahu alayhi wa sallam: la ucallimannaka aczama suratin fi alquran qabla an taxruja min almasjid. Qaala: fa axada biyadi, falamma araada an yaxruja min almasjid qultu: ya rasul allah, innaka qulta la ucallimannaka aczama suratin fi alquran. Qaala: naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne Saïd ibn al-Mualla wala Abi Saïd ibn al-Mualla ne dama doon julli benn bis ci masjidu rasul, ne bi may julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooma. Maa ngi ci biir julli, yonent bi wooma, ne wuyuwuma yonent bi, continuer julli gi. Bi ma jullee ba pare nag, ma sëlmal, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lan moo tee nga wuy si ma bi ma lay woo? Bi mu ko defee, Abi Saïd ne ko: dama doon julli, moo tax mënuma la woon a wuyu. Yonent bi ne ko: xanaa Yàlla waxul ci alquran ne: ay yéen ñi gëm Yàlla, wuyu leen Yàlla ak yonentam bu ñu leen woowee ci luñ leen di dundal? Istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Bi yonent bi waxee loolu ba pare ne: dinaa la xamal aw saar wu màgg ci alquran balaa ngaa génn jàkka ji. Dinaa la xamal ab saar bu màgg ci alquran balaa ngaa génn jàkka ji. Ne yonent bi jàpp sama loxo sallallahu alayhi wa sallam. Ne bi mu demee bay génn, ma ne ko: ah yonent bi, yow de noon nga ma di nga ma wax saar wi gën a màgg ci alquran. Yonent bi ne ko: waaw, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy fatiha. Ne ko: hiya sab'ul masani wal quran al azim allazi utiitu. Nee na fatiha mooy juróom-ñaar yi ñu ñaaral, te mooy saar wi nga xamante ni jox nañu ma ko. Kon day wane ni, mbokk yi, saar wi ndeke saar wu màgg la. Waaye mbokk yi, saar wi Mooy julli. Saar wi mooy julli, ndax xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Yonent bi nee na amul julli koo xam ni bi muy julli jàngul fatiha. Kon julli rakaa yépp dañ ciy jàng fatiha. Su dee ñeenti rakaa dañ ciy jàng fatiha, su dee ñetti rakaa dañ ciy jàng fatiha, su dee ñaari rakaa dañ ciy jàng fatiha. Kon ndeke saar wii, ndeke yoo julli du mat lu dul ñu jàng ko ci biir julli. Audu billahi min alshaytani arrajim. Loolu mooy musluwaay. Jullit balaa def dara na muslu Yàlla ci seytaan. Alquran ne: xuzil afwa wa'mur bil urf wa a'rid an il jahilin wa imma yanzaghannaka min alshaytani nazghun fastaiz billah innahu huwa samiul alim. Borom bi nee na del jéggale, waaye del def njekk, na nga dummóoyu ñi xamul, nañu la saaga, nañu la lor, waaye dummóoyu leen. Waaye tegal la ca nag ne la imma yanzaghannaka min alsheytaani nazg fastaiz billah. Yow jullit bi, bés bu la seytaane njoofee ak njoof wala mu laal la ak laal, na nga muslu Yàlla. Mooy bis boo demee ba xalaat lu bon, wala nga dem ba nar a def lu bon, wala sax nga def lu bon, nee na fastaiz billah, muslul Yàlla. Nan ngay musloo Yàlla? Ndax Yàlla aji dégg la. Kon ndeke musluwaay lu jaadu la, ndax borom bi taala wa tabaarak daf ñu ko wax ci alquran ne: wa qul rabbi audu bika min hamazati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Yow jullit bi, waxal ne yow Yàlla, maa ngi muslu ci yow ci ay cofay seytaane, waaye maa ngi muslu ñu teewal ma. Ñu teewal ma mooy ay seytaane dugg ma ba may cadd caddi, ay seytaane dugg ma ba may crise, ay seytaane dugg ma ba dootuma xam ci lu ma nekk, maanaam ma nar a nekk ku dof. Kon jullit bi ndeke buy muslu Yàlla ci seytaane dana ci mucc. Borom bi woo nañu ñun ñépp ne: yaa bani aadam laa yaftinannakum sheytaanu kama axraja abawaykum min aljanna. Ey yéen doomi aadama yi, communiqué la bu borom bi wax, nee na bu leen seytaane fitnaal mukk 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 mukk, bu leen ko nangu mu fitnaal leen comme ni mu génnee seen ndey ak seen baay àjjana, muy aadam. Yonent Yàlla aadama mi ngi woon àjjana, kan moo ko fa génne? Seytaan. Soxnaam di Hawa mi ngi woon àjjana, kan moo ko fa génne? Seytaan. Kon Yàlla jox nañu communiqué: yaa bani aadama laa yaftinannakum sheytaanu kama axraja abawaykum min aljanna. Bu leen nangu seytaane yàqal leen. Kon yow nit ki ci sa biir sëy, bul nangu seytaane yàq sa diggante ak sa jabar. Yéen ñaar ñiy ànd, bu leen nangu seytaane taal seen diggante. Yéen ñi bokk, bu leen nangu seytaane taal seen diggante. Wala bu ci seytaane mu ne kenn na kenn taxaw comprendre situation seytaane, waaye ngalla waaye bul ni def na mënaa ko def, bul ni mooma maa ko dàq. Kon loolu la borom bi di ñu wax, ndax kat seytaane dafa waataloon Yàlla ne ko: fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Seytaane noonu na Yàlla: maa ngi gëñ ci sa màgg, danaa leen bewloo ñoom ñépp. Ne ko: illa ibadaka minhumul muxlasin. Ah, xanaa sa jaam yi sellal. Yàlla nañu Yàlla def mbokk yi ñuy nekk ñuy sellal. Kon borom bi nee na booy jàng alquran muslul Yàlla, balaa nga koo jàng na nga muslu Yàlla. Fa ida qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min alsheytaani arrajim. Waay waay, boo jàngee alquran muslul Yàlla ci seytaane. Booy jàng alquran muslul Yàlla ci seytaane. Innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Borom bi nee na seytaane amul pouvoir ci ñi gëm tey wéeru ci Yàlla. Ndeke kon boo buggee mucc ci Yàlla, ñaari muslaay nga am. Bi ci jiitu moom mooy alladina amanu, nga bokk ci ñi gëm, wa ala rabbihim yatawakkaluun, nga bokk ci ñi wéeru ci Yàlla. Jamono boo gëmee Yàlla dëgg-dëgg gëm te wéeru ci Yàlla, seytaane mënul ci yow dara. Kon nag jamono bu seytaane mën ci yow dara rek, mooy am na lu des sa digganteeg sa borom. Mooy sa digganteeg sa borom am na lu ci lëndëm, am na loo ci lëndëmal, ngeen baal ma, am na loo xamante ne toppatoo woo ko. Ndax ñaari charte yii la la borom bi tegal: fa ida qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min alsheytani arrajim, innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Borom bi nee na seytaane amul pouvoir ci ñi gëm, amu ci pouvoir. Kon jamono bu nit defee jëfi seytaane, mooy ndeke dafa bàyyi charte bi ñu ko samp. Beneen bi it nag mooy bu wéeroo ci Yàlla dana mucc. Kon ndeke seytaane ci kan la am doole? Borom bi nee na innama sultaanuhu ala alladina yatawallawna walladina hum bihi mushrikuun. Nee na ñaar ñii moom seytaane mën na ci ñoom dara. Ñu ne borom bi ña kan ak kan la? Mu ne alladina yatawallawnahu, ñi méngoog seytaane, seytaane mën na leen. Mooy ñi nga xamante ni dañuy jaamu xërëm, ñiy bokkaaleeg Yàlla, ñiy def bàkkaar, ñiy dem ci ay xàmb, ñiy takk gàllaat, ñiy tuur. Ñooñu mooy ala alladina yatawallawnahu. Ñoom ñoo dem ci seytaane, ñoo ñëw ci garab gi sotti ci meew, ñoo ñëw jël ay dammitu kuur samp ko, ñoom ñoo woo bàyyi jinne, ñoo woo jinne Muusa, ñoo woo jinne Maryam. Kon ñooñu mooy allazina yatawallawnahu, ñooñu moom seytaan da leen di moom. Mu ne walladina hum bihi mushrikuun, ak ña nga xamante ne dañuy bokkaale. Bokkaale kat seytaane da koy mën fu mu toll. Mbokk yi, ndeke kon muslu ci Yàlla lu jaadu la, muslu ci Yàlla ngir mucc ci seytaane. Kon loolu moom mooy audu billahi min alsheytaani rajim. Da nga koy def ci biir julli, waaye da nga koy def it ci gannaaw julli, dañ ko ciy def, ndax muslu Yàlla ci seytaane la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du'aul istiftaax jàngal nañu ko. Mooy boo kàbbaree ci julli, ñaan bi nga xam ni moom ngay ubbee julli gi, yonent bi daan na wax ni subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka smuka wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Su waxee loolu ba pare nag ne audu billahi samii alim min alsheytani arrajim, bismillahi rahmani rahim. Loolu lépp ndànk la koy wax, doog ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ci biir julli da ngay muslu Yàlla. Boo defee du'aul istiftah ba pare, yonente bi daana wax ni allahu akbar kabira, daan na ko def ñetti yoon, ne alhamdulillahi kasira ñetti yoon, subhanallahi bukratan wa asila ñetti yoon, ne allahumma inni audu bika min alsheytan min hamzihi wa nafthihi wa nafxihi, doog a jàng fatihatul kitab. Loolu mooy muslu Yàlla ci seytaan. Mbokk yi, bopp saar waa ngi tàmbalee bismillahi rahmani rahim. Ngeen baal. Bismillah mooy maa ngi tàmbalee sama jëf ji may jëf, wala wax ji may wax, wala lii ma namm maa ngi ko bëgg a jëfee, tàmbalee ko ci turu Yàlla. Muy bismillahi rahmaani rahim. Jullit lépp lu muy def nay wax bismillah. Suy génn këram na wax bismillah, suy dugg këram na wax bismillah, suy tëdd ci lalam wala muy toog ci chaise na wax bismillah, suy togg bu dee jigéen na wax bismillah, suy dugg ci wanag, suy génn, suy dugg oto, lu muy def dafa war a wax bismillah, bismillah. Ndax kat jullit pour li muy def barkeel, am mucc, da caa war a jiital turu Yàlla taala wa tabaarak. Kon bismillah mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla ci lii ma nar a jëf. Kon lépp looy def danga caa war a tàmbalee bismillah. Ndax kat bismillah mooy départu lépp. Même gaalu yonent Yàlla Nuux ga nga xam ne amul woon moteur, Amul woon lu ñu joowee. Yonte Yàlla Nuux, jamono bi nga xamee ne nitam ñi weddi nañ ko ba Yàlla indi mbugalam te muy tuufaan ba, gaal gi Nuux yoroon, ña ca duggoon, lan la Nuux taalee gaal ga? Ndax dafa yoroon joowu? Déedéet. Dafa amoon moteur? Déedéet. Waaye borom bi def ko ne bismillahi majriha wa mursaha, ne ko gaal gi bismillah moo koy dawloo, moo koy taxawal. Soo nee bismillah rek, gaal gi départ. Kon chauffeur bi, yow mi dugg sa oto, balaa ngaa def dara neel bismillah. Soo taalee neel bismillah. Kon gis nga ko, yonte Yàlla Nuux gaalam daw na te yorul moteur, amul joowukaay. Lan moo tax? Gëm gi mu gëm bismillah moo ko may loolu ak kàttanu borom bi. Kon bismillahi majriha wa mursaha. Mu ne kon lépp looy def yow nit, tàmbalee ko ci bismillah. Soo dee bind, soo dee raxas, soo dee fóot, yow jigéen, lépp looy def waay tàmbalee ko ci turu Yàlla. Yàlla moomu nag nga ni Arrahman mooy borom yërmande gi nga xam ni gu mat sëkk la, dajale mbindeef yépp. Muy Arrahman, ci lay xéewalee jaamam ñi, ci la leen di noppalee, ci la leen di tegee ay nattoom. Kon Arrahman tur la ci turu Yàlla yi. Arrahman allama alquran, borom bi nee na mooy Rahman ndax moo jàngale alquran. Kon Arrahmaani, Yàlla moomu nga xam ni mooy borom yërmande gu mat gi, ndax yërmandeem moo tax yéefar di dund fii ci kaw suuf, yërmandeem moo tax bokkaalekat bi am li mu bëgg, yërmandeem moo tax Yàlla li muy def seetu ca ku ko gëm ak ku ko gëmul. Boo seetee ñi gën a weddi Yàlla la Yàlla gën a wërsëgal. Kon yërmandeem googu dana tekki maandu encore, ndax loolaa tax ñi muy jox xéewal ñépp da leen koy jox. Kon Rahmaan ñépp ko bokk. Arrahim mu yërmande boo xam ne dafa am équipe bu ko jagoo. Arrahman ci àdduna, jullit yeeg yéefar yi ñoo ko bokk. Ci lépp lu ñu war a am danañ ko am, ndax Yàlla wasiat rahmatuhu kulla shay, yërmandeem matale na bépp mbir. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah, xéewal bu ngeen am ci Yàlla la bàyyi ko. Wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi rizquha, Yàlla nee na luy dox ci kaw suuf, biir géej, lépp Yàlla nee na moo yore wërsëgam. Wërsëg boobu nag, wa indahu mafatihul gayb laa yaalamuha illa hu, Yàlla moo yore caabi ndam bi way fàddu yi. Lahu maqalidu samawat, Yàlla moo yore caabi asamaan ak kaw suuf, lépp Yàllaa ko yore. Kon Rahmaan googu dafa yaatu. Ci la baahima bi di lekkee, jën bi ci biir géej ci lay lekkee, sax bi ci biir suuf ci lay lekkee, picc ba ci kaw asamaan ci lay lekkee. Looloo tax picc amul métier, amul liggéey, embauché wuñ ko, defuñ ko lenn. Yonent bi dañu jox leçon ñu war koo jàngee ci picc. Ñun jullit ñi, bu ñu sàgganee ba picc tane ñu, mooy sàggan nañ. Lan moo ñuy yóbbu ci sàggan? Mooy ñàkk a wéeru ci Yàlla. Moo tax yonent bi na saxaaba yi: law tawakkaltum ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasa wa taruuhu bitaana. Nee na bu ngeen wéeru woon ci Yàlla dëgg-dëgg wéeru, Yàlla dana leen wërsëgal comme ni muy wërsëgalee picc. Nee na picc buy xëy jóge ci tàggam di dem, day xiif, fajar lay jóg, du biddanti, du am lu mu lekk, waaye day dem. Nee na bu demee balaa ngoon buy ñëw, dana lekka lekka lekk ba desal ci joq bi, indil ko ay doomam. La razaqakum kama yarzuqu tayr. Nee na taxdu ximaasa, day xëy xiif, wa taruhu bitaana. Kon yow nit nag, boo fandee tiit jaaxle, dangaa wéeruwul ci Yàlla. Waaye ku wéeru ci Yàlla warul tiit. Wolof nee na bukki day wax ni su xiifee day kontaan. Ñu ne ko lan moo tax nga kontaan? Mun ndax xam naa ne ginnaaw xiif suura ci topp. Su suuree day mer. Ñu ne ko lan moo tax nga mer? Mu ne xam naa ne ginnaaw suur xiifa ciy topp. Kon nit il faut ñu am at tawakkulu ala Allah.
Ak tawakkul nag bokkul ak tawaakul. Il faut ñuy wéeru ci Yàlla. Yow jeune bi, gëmal lu mel noonu. Yow miy dem bitim réew uti alal, bul jàpp ne alal Europe la nekk, bul jàpp ne États-Unis la nekk, bul jàpp ne Afrique la nekk. Alal ci loxoy Yàlla la nekk. Wërsëg, maa indakum yanfad wa maa inda Allahi baaq. Yàlla nee na lu ngeen am day jeex, man lu ma am du jeex. Kon loolu wërsëg boobu Yàlla nga koy bàyyee, ut ko utin bu rafet. Fi la ko Yàllay joxee dana la xëcc ba nga ñëw fa. Waaye li ma gis nii, Yàlla Espagne la nekk, sa àdduna yépp mooy naa dem Espagne. Da nga jàpp ne wërsëgu Yàlla ay États-Unis la nekk, Canada, génn sonn wëri dem ba pare am benn jullit bu nekk fii, moom gëm ni wërsëg Yàllaa koy joxe, muy yëngatu. Lan lay yëngatu? Ay xottu butéel lay for di raxas, ay pot, xottu poto chocolat, ay dàll yu yàqu lay raxas, dajale sànni. Ñëw xëy toog palaasam, caayam dagg, mu toog nii. Gis nga waa koñ bi ñi jëndoon potu chocolat yi, seeni doom ndékkee ko ba pare ñu sànni xotti pot yi, pot yooyu la dajale. Bis ñëw, ka jëndoon chocolat ba moomoon ko soxla na pot, amul nu muy def. Mu ne doom ji demal ca mbaar boobale, Baay Jaw jaay la benn pot. Nga ñëw fekk Baay Jaw moom mi ngi toog, wala Booy Jaw. Mu ne ko sam papa neen nga jaay ko pot, mu ne la pot bi 200 francs lay jar, nga jox ko 200. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Gis nga xale bu góor bi sonnoon ba ni moom Europe lay amee, su demee nekk Europe ay fan, day toog ba jaag mu ne siit tit tit, man li ma foogoon du nii, ah, man dama foogoon ni daal booy ak si Europe rek am. Ndeysaan, am dafa am benn waay boo xam ci dëkku àll yi la jógee, dañ koy joxe misaal. Benn mbokk séeréer dafa moom di foog na ni Dakar ku ñëw rek da ngay for xaalis, ndax xaritam bi fi nekkoon di liggéey ñëw di ko mbalak. Mu ne ko booy, noo def ba am xaalis? Mu ne ko non booy, Dakar saa boo xëyee da ngay for xaalis di denc ba ñëw jot nga ñëw. Waa ji ne oh, kon de maa ngi waaj ñoom ma séeréer yi baal dajale ñëw Dakar. Fi ko Yàllay nattoo dafa agsi boo maraîcher wàcc rek yem ci 5000 francs bu wadd ci benn apprenti. Mu seen benn booy buy jaay ndox, ne ko booy kaay, mu ñëw, mu ne ko foral, man suba lay tabale. Booy bi for 5000 bi moom journée am neex, ndax moom da doon jaay ndox ñu jox ko 5000. Waa ji xëy nag commencé wër nag di dox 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 ba tisbaar amul lu mu lekk, gisul lu mu for, ba tàkkusaan amul lu mu lekk, gisul lu mu for. Mu ne ah, ma déggoon ni Dakar da ngay for xaalis, parce que xam nga nit ñi loolu la ñuy gëmloo, da nga foog ni boo demee France rek am. Ñaata chômeur ñoo nekk France, ñaata africain ñoo fa tëdd amuñu dara, te bu ñëwoon fii liggéey. Kon wërsëg Yàllaa ko yore lépp, mbokk yi, ci Rahmaan lay dellu. Gis nga jullit bi jubóol ak sa borom, li lay jox sa borom la, wërsëg Yàllaa ko gàddu. Yow li nga gàddu mooy jaamu Yàlla. Mu ne Arrahim, Yàlla moomu mooy borom yërmande gu mat gi yawmal qiyaam ci ab jullit bi gëm. Yéefar bi tekki woon fii, teddoon, bëri alal, am lépp, lu ko Yàllay fayee, wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnahu habaan mansura. Kër yi mu tabaxoon, étage yi, oto yi mu amoon, noos gi mu fi nekke woon, day dajaloo, mu xool ko, malaaka ne ci tuy yi dóor, mu perte ko. Fan lay jëm? Safara. Yow jullit bi ñàkkoon fayda ba foog ni alalay àdduna ba fekk ko ci même créneau, da ngay mel ni moom. Arrahim mooy Yàlla mi am yërmande gu matale gi ci jullit ñi yowmal qiyaama. Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla nañu Yàlla boole ci waa ajjana, Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ñu bokk ci ñuy dem ajjana. Kon arrahmaani rahim, arrahman tur la ci turu Yàlla, te mooy Yàlla mi borom yërmande gu mat gi sëkk, di ko defal ay jaamam fii ci àdduna. Arrahim mooy borom yërmande gu mat sëkk, di ko jëfal ña ko jaamu ca àllaaxira. Àllaaxira ñi Yàlla fay safara du soxor la leen fayee de, déedéet, jazaan wifaqa. Yéefar yi dem safara, bu kenn jàpp ni Yàlla dafa soxor moo tax muy lakkaate, déedéet, Yàlla fay lay def, fay. Ndax bi nga nekkee fii ci àdduna yéefar bi da ko doon moy, kon bu ñëwee àllaaxira da koo fay, moo tax mu ne jazaan wifaqan. Jullit bi fi nekkoon di jaamu Yàlla, bi mu ñëwee ajjana bi ko Yàlla jox, yërmande la ko ko joxee, ndax deful lu ko yóbbu ajjana. Loolu mooy ataan xisaaba.
Yàlla dalaa may ak xéewal, yombalal ko. Mu ne alhamdulillah, mbooleem xaaju cant yi sax na ñeel Yàlla rabbil alamin. Yàlla moom mooy borom mbindeef yi. Kon firil naa la bismillah, mooy maa ngi tàmbalee sama jëf ci turu Yàlla. Arrahman, Yàlla mi nga xamante ni moo eyoo yërmande tey yërëm ñépp, dugal ci xéewalam ci àdduna, séddale ñépp. Arrahim mooy borom yërmande gu mat gi sëkk nag, di ko xaasale jullit ñi. Ah, nga ne alhamdulillah, cantkat sax na ñeel Yàlla rabbil alamin, may borom mbindeef yi. Kon Yàlla moomu dañ koo war a sant. Ashukrul xaalis lillah, ala lillahi diinul xaalis. Yàlla moom mooy borom diine ju sell. Kon alhamdulillah tagg la, alhamdulillah yëkkati la, alhamdulillah cant la ñeel Yàlla. Beneen bi, cant googu dafa bokk ci jaamu Yàlla yu mag yi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma an'ama Allahu ala abdin nicmatan fa qaal alhamdulillah illa kaana alladi ata afdala mimma axas. Nee na jur jaam bi duñ ko jox xéewal mu sant Yàlla lu dul ñu defal ko lu gën lañ ko defaloon. Mbokk yi, sant alhamdulillah bokk na ci sant Yàlla yi gën a mag. Kon nit lu mu am na sant Yàlla. Mbindeef kenn du ko sant. Dañuy sant diw, cantuk diw ga nañu ko defal diw, nañu kennal diw. Sénégal da nga koy dégg ci kaw suuf. Sénégal dong la am. Même dëkku yéefar yi du ñu wax ni nañu kennal Jésus, doo ko dégg. Du ñu wax ni nañu kennal keneen. Sénégal ci boppam ngay dégg nañu kennal diw, nañu kennal Serigne Jibril, nañ ko kennal. Sénégal rek ngay dégg ñu naan Serigne Jibril moo ëpp malaaka doole. Sénégal rek ngay dégg ñu naan Serigne Jibril benn yonent yabu ko. Sénégal rek ngay dégg ñu naan Serigne Jibril lu mu bëgg Yàlla def ko. Yooyu yépp bu dajaloo suñu kaw te ay kilifa diine di ko wax, nit ñi gëm ko, ñun lu ñu dal jaadu na. Parce que bu fekkee kilifa diine bi xamut li ñu war a wax, amul tawhiid, amul pas-pas, amul imaan, foo ko waxee nag ñu mer, foog ñi daam ñooy wax. Mais Sénégal dafa daj ci lu mel noonu. Bokkaale daf fee am doole, daf fi am doole. Pour ñun wërsëg Yàllaa ko yore, déedéet, mbindee fa ko yore. Jaajëfi Serigne Jibril mooy waaja. Serigne Jibril kay du nit. Serigne Jibril li ko Yàlla defal defalu ko kenn. Serigne Jibril moo mën yonent bi. Serigne Jibril du moroomu nàngam. Yooyu ngay dégg te bu doon ñi gën a ñàkk solo ñoo koy wax. Sénégal rek ngay dégg sëriñ bi xam na sa lépp. Sénégal rek nga koy dégg. Moom kay moom Serigne Jibril nañ ko bàyyee suñu bopp, xam na suñu démb, xam suñu tey, xam suñu ëllëg, moom suñu lépp xam na ko. Kon da nga bëgg wax ne Serigne Jibril Yàlla la? Yaa xi ñemeel rek nga wax ko, jarul nëbbatu. Da nga gëm ni sa maam xam na lépp, da nga gëm ni kilifa bi xam na lépp, mooy saxalal ko Yàlla gi nga ragal rek, ndax loolu nga nëbb Yàlla xam na ko. Kon mbokk yi, nañu yëg ni cant Yàlla rek lañ koy delloo. Cant, alhamdulillah rabbil alamin. Yàlla moomu mooy borom mbindeef yi, borom mbindeef yi na mbindeef nangu ni Yàllaay boromam. Waaye boo demee ba bëgg a wax ni sëriñ diw mooy yàllay jaam ñi, sëriñ Moussa mooy yàllay jaam ñi, sëriñ Demba, sëriñ Ngóor mooy yàllay jaam ñi, loolu boo demee ba gëm ko mooy gënatoo yéefar bi, bal yéefar bi la gën, ndax daawu ko wax. Waaye yow nga ñemee taxaw ne diwéy yàllay jaam ñi, di ci bàkku nag, ku wax nga saaga ko, ku la ne du nii nga saaga ko, parce que seen arme yépp saaga la. Dañuy def musiba, amuñu benn tegtal, seeni sëriñ amuñu dalil, amuñu saaga. Waaw, dañuy def parce que seen xel yi jëfi dafa ci nekk, du ñu nangoo yeew. Comment ça fait-il nga mën a gëm ngëm goo xamante ni xale bi am 7 ans boo ko ko waxoon mënu ko gëm? Yow nga nekk mag, ñàkk sa xel, ñu fooyee la. Yow ki ñuy woowee kilifa bi, yaa ko tax a nekk kilifa. Li muy am ba tedd yaa ko ko jox. Yaay bàyyi sa tool bayal ko toolam. Bu ko defee nga jóg naan diw moo lu gën, moo gën suñuy baay. Kooku sa ñàkk fayda la rek, mais ngëneel déedéet. Yàlla nee na ngëneel newul foofu. Inna akramakum indallahi atqaakum, Yàlla ko wax. Yàlla nee na ki gën ci yéen du ki ngeen ni moo gën. Ki gën ci yéen mooy ki leen gën a ragal Yàlla, te ki leen gën a ragal Yàlla fa Yàlla, waxul fi yéen de, Mais nga mën a taxaw, Jibril du suñu morom, Jibril nangam nangam, Sëriñ Jibril nangam nangam, moo ñu gën ba gën kënu gën. Loolu dof buy wax la, tane woo ñoom Ubay ibnu Xalaf ñi ko daan wax démb, te rusoon nañoo wax loolu. Kon jullit, il faut nga yeew, il faut ñu éveiller conscience yi, jeunesse bi yeewu leen. Jamono bi ñu jëm nag, ñu bëri danañ yeew, parce que dinañ gis erreur yoo xamante ne kilifa diine yi danañ ko def. Da nga xam ne lii, da nga toog sa néeg, da nga ne pourtant oustaz bi doon na ko wax ma koy saaga, mais li oustaz bi wax dëgg la de. Allahu akbar. Oustaz yi di ngeen leen jox dëgg, ndax téere Yàlla la ñuy wax. Man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku mu neex gëmal, ku mu neex sànnil. Man shaa fal yu'min wa man shaa ankara. Bu la neexee jëlal, bu la neexee bàyyil. Waaye nag sëñ bi, koo fi def Yàlla muy mbindeef, nax nga ko, nax nga sa bopp. Sëriñ bi, mbindeef du am wayjur, xaw ma Yàlla du am wayjur. Gis nga, ngëneel ci Yàlla lay dellu. Inna akramakum inda Allahi. Yàlla nee na ki gën ci yéen fa man atqaakum, mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon alhamdulillah, cant sax na ñeel Yàlla rabbil alamin. Yàlla moomu mooy borom mbindeef yi. Mbokk yi, ñun ñépp Yàllaa la ñu moom, ndax ci aalam bi lañ bokk. Kon Yàlla mooy suñu borom. Qul audu, nga ni maa ngi muslu bi rabbin naas. Kon nan nga mën a amee beneen borom bu dul Yàlla? Noo koy amee? Rabbu naas, maliki naas, ilaahi naas, nga jël ko bu koo jox beneen mbindeef, loolu musiba la. Mbokk yi, borom bi ne arrahman da cee delluwaat, mooy borom yërmande gu mat googu nga xamante ni ci la xéewal ak tollale jaamam yi wërsëg yépp ca la aju. Arrahim mu yeyalee ko muy yërmande goo xam ne da koo xaasalee jullit ñi. Moo tax borom bi ne yonente bi: nabbi ibaadi anni ana algafuru rahim. Yàlla ne yonente bi: xabaaral jaam ñi, xabaar leen ne leen man may jéggalaakoon, may yërëmaakoon. Mbokk, bu sa bàkkaar bëri ba nga foog ni Yàlla du la baal, déedéet, Yàlla dina la baal. Barki démb ba am na ku may woo di jooy, ma oustaz dimbale ma, xettali ma. Ma ne ko déet, man moom xettali yoruma ko. Oustaz dama tiit, oustaz dama def bàkkaar boo xam ni. Ma ne ko mais da ngay teey. Oustaz li ma def ndax Yàlla dina ma ko baal? Wallahi jooy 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 jooy. Mbokk baa ngi Allemagne, jooy ne ma oustaz rassuré ma. Ma ne ko billaahi boo tuubee Yàlla baal la. Borom bi nee na nabbi ibaadi anni ana algafuru rahim. Ne yonent bi xabaaral jaam ñi ne leen man maay borom jéggalaakoon, maay borom yërëmaakoon. Tuubal, sellalal, dellul, seytaane nax na la, del si waatal, bul ñàkk courage ci Yàlla. Mbokk yi, kon borom boobu mooy maaliki yawmi diin. Bés penc Yàlla nee na moo ko moom, kenn am fa dara. Ku la fa dig dara nax na la. Billaahi boo fi toppee nit mu ne la yowmal qiyaam maa lay ramm, wala ngay way say way naan diwa ñuy ramm yowmal qiyaam, diway ramm jaam ñi, loolu waxi waxkat la rek. Mais ramm yowmal qiyaam, wala yashfau indahu illa bi izni. Yowmal qiyaam kenn du fa ramm ku dul ku Yàlla jox ndigal. Ki Yàlla jox ndigal nag waxu ko kenn. Bul toog fii rek ne sa waay mooy rammu jaam ñi. Loolu sa wax la rek, ndax looluy dëgg? Déedéet, sa yaakaar la. Te gis nga ramm pour mu am, kii ramm Yàlla da koy gërëm ba nangul ko. Yow mi ñuy ramm Yàlla gërëm la. Amaan na ki nga ne day ramm mën naa ramm ndax baax na, mais yow noo mel? Yow bandi nga, yaa fi dàq def caay-caay, da ngay fecc, da ngay lamb-lambi, di way waaja sëriñ, di way waaja, di wax musiba bu nekk te ne moo may ramm. Yow boo ñëwee yowmal xiyaam mënul ramm parce que bokkaale kat nga. Sëriñ bi même bu baaxoon bay ramm munta ramm bokkaale kat, te yow bokkaale kat nga. Lan moo tax nga nekk bokkaale kat? Yow yaa ne sëriñ diw moo, yow yaa ne sëriñ diw mooy Yàlla, yow yaa ne sëriñ diw mooy borom nangam, yow yaa ne sëriñ diw mooy borom taw bi, yow yaa ne sëriñ diw mooy borom muus yi, mooy borom gerte yi. Loolu nga wax bu ñëwee yowmal qiyaam yow kenn du la ramm, ndax sa këyit yàqu na, résilier nañ sa contrat, sa passeport yàqu na. Lan moo tax yowmal qiyaam amoo fa accès su dul jahannam? Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ramm, il faut kii ramm Yàlla gërëm ko, ki ñuy ramm Yàlla gërëm ko. Kon maaliki yawmi diin, borom bi nee na mooy borom fay ba bis penc. Bis penc Yàlla rek moo fay borom fay. Limanil mulkul yawm, nguuru yowmal qiyaam Yàlla ko moom. Laa ilaha illa. Te yowmal qiyaam kat qawluhu lxaq wa lahul mulk.
Waxu kenn moo fay dëgg, mooy waxu Yàlla, ndax mooy borom nguur gi. Mbokk yi, borom bi ne inna nahnu narisu l arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Borom bi nee na mooy donn asamaan, suuf ak la fa nekk, te ñépp ci Yàlla la ñuy dellu. Ah waaw, mbokk yi, kon maaliki yawmi diin, borom boobu mooy borom bis pénc. Am na maliki, bu dee maliki mooy buur yowmal qiyam, maliki mooy borom yowmal qiyam. Yàlla moomu nag, iyaaka, yow daal Yàlla, yow rekk kott dong, naabudu la ñuy jaam. Moo tax mbokk, koo fi jaamu te du Yàlla, musiba am na. Jaamu Yàlla rek lañ koy defal, Yàlla rek lañ koy defal. Jaamu koo ko defal ku dul Yàlla dalay nax. Léeg-léeg nga jaamu koo xamante ni moo la gën a gëm alal, moo la gën a bëgg alal, moo la gën a bëgg àdduna, moo la gën a bëgg ay soxna yu rafet, moo la gën a bëgg ay kër yu rafet, ba li fi nekk yëpp dañ ko koy jox ci lan di wéy sama maam rek. Kii boo ko xaaree yowmal qiyaam musiba dal la, ndax fii ci àdduna li fi jekk jël na ko jox la ko. Yow li nga bokk ak moom jël na ko ba pare di la wan ni maa la gën a tedd. Bañ na ko bu lay jox la ko di wax nii lay def loxo bi nii, bank ko di la jaay ni mooy nga sukk ci kanamam toroxal sa bopp. Ki la toroxal fii ci àdduna, yowmal qiyaam dina la siggil. Loolu fan la am? Amul fen, amul fen. Koo xam ne boo jàkkaarloo da nga naan groupe sukk di kat-kati, boo ko defaloon Yàlla kenn du la gën. Kon nag yëgal ni iyaaka, yow daal Yàlla, naabudu la ñuy jaamu. Konoon koo jaamu ku du Yàlla musiba am na. Nit ñi nag dañoo foog ni jaamu mooy julli, waaye boo jàppee ne lu la sëñ bi wax moom ngay def, donte lu Yàlla tere la, comme ni ma dégg dof boobu di ko wax, benn waaye boo xam ñu ngi ko wane muy wax pour moom bu fi guerrier lay wax, fekk dof bu mag la. Waaw, ñun fi ñu toll nii, bu ñu wooroon ñu ne ñu dog leen ñu dog, bu ñu nangamoon dama toog ba jam mais kii nit la. Léeg-léeg nga gis nit kuy wax da nga xam ne seytaane moo ko dugg, wallahi sa jinne moo dugg ci moom di ko wax loo. Moo tax la mu wax ña bokk ak moom sax weddi nañ ko. Subhanallah, loolu kenn du ko wax. Julleek woor Yàllaa ko moom, jaamu Yàlla Yàllaa ko moom. Sëriñ bi kilifa la, ku baax la, bu ko jox lu ko Yàlla joxoon. Waay waay bu ko dugal ni banu Israil bëggoon a dugalee Yàlla. Yaa Isa bna Maryama a anta qulta linnaasi ibuduni wa ummiya ilahayni ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah. Loolu nu nga ko moytu mbokk yow jullit. Mu ne wa iyaaka, yow Yàlla rek, nasta'iinu la ñuy sàkku nga dimbale ñu. Ndimbal Yàlla rek moom moo ko. Kon nag ihdina, Yàlla ñu ngi ñaan nga jubal ñu assiraata, yoon wa, yoon woowu ñu bëgg nag, almustaqima bu ne coow lañu bëgg, yoon wi jub xëcc. Gis nga yoon woowu ñi baax ñépp moom la ñu doon wër. Allahu akbar. Yoon wu baax woowu Yàlla nañ ko Yàlla defal. Fahduhum ila siraatil jahim, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon yoon wu jub bi ñu bëgg mooy alhamdulillahi alladi hadaana li haada. Ñu ngi sant Yàlla mi ñu teg ci yoon yi ba ñu ñëw dugg àjjana. Waa àjjana loolu la ñuy wax, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ihdina siraat al mustaqim, Yàlla ñoo ngi ñaan nga teg ñu ci sa yoon bu jub bi. Siraat alladina, nga ni mooy yoonu gaañi nga xam ni an'amta alayhim, xéewalal nga leen, min annabiyina, ci yonent yi, wa shuhada, ak ñi martir, wa salihin, ak ña baax, wa xasuna ulaika rafiqa, ànd ak ñooñu ñooy àndandoo bi rafet. Kon Yàlla ñu ngi bëgg nga may ñu ihdina, jubal ñu siraatal mustaqim, yoon wu jub ba. Yoon wu jub boobu ñu ne mooy ban? Nga ni siraat alladina, yoonu ñi nga xam ne an'amta alayhim. Wa man yutii rasula faqad ataa Allah, ku topp Muhammad Yàlla neen topp nga Yàlla. Wa man yutii llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Mbokk, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon wu jub yi, siraat alladina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xam ne yaa leen xéewal Yàlla. Waxuma nag yoonu gayril magdub, yoonu ña nga xamante ni da nga leen mere, te mooy al yahud. Yahud Yàlla da leen a mere. Lan moo tax dañ ni Uzayr ibnullah? Yahud dañ ni Uzayr doomu Yàlla la. Yahud dañ ni Isa ibnullah, doomu Yàlla. Moo tax Yàlla mere leen. Kon Yàlla bu ñu def mukk mukk al magdubu alayhim, bu ñu boole ca ña nga xamante ni mere nga leen, wala daalliin. Ay Yàlla, bu ñu boole ak yoonu ñi nga xam ne dañoo réer. Ñan ñoo réer? Mooy nasaara.
Nasaara dañoo réer, ndax yo Isa da leen a waxoon ni am na kuy ñëw sama ginnaaw, Muhammad lay tudd, topp leen ko, ñu bañ. Moo tax borom bi ne falamma zaagu azaaga allahu qulubahum, ba ñu jengee Yàlla jengal seeni xol. Kon loolu mooy suuratul fatiha, fatihatul kitab. Loolu mooy saar wi. Nga ne bismillah, maa ngi tàmbalee sama jëf ak samay wax ci turu Yàlla arrahman, Yàlla mi nga xamante ni mooy borom yërmande gu mat gi, nga xamante ni lépp ci la dugg, mu koy defal jaamam ñi fii ci yowmal qiyaama, ci àdduna. Arrahim, Yàlla mi borom xéewal gu mat sëkk gi mu jagleel jullit ñi, mooy bismillahi rahmaani rahim. Nga ne alhamdulillah, cant sax na ñeel Yàlla. Ñu ne ban Yàlla? Mu ne rabbil alamin, Yàllaay borom bi def yëpp, Yàllaay seen borom. Keneen ku mu fi wootee borom nax na la, ku la woowee borom nax na la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim, Yàlla mii borom xéewal gu matale gi nga xamante ni dajal na ak xéewalam képp kuy jaamam fii ci àdduna. Arrahim mooy borom wërsëg ak xéewal ak yërmande ga nga xam ne dana ko defal jaamam ñi mu gërëm ci yawmal qiyaama. Maalik yawmi diin, bis pénc Yàllaa ko moom, keneen amu fa dara dara. Moo tax borom bi wax na ko wal amru yawma izin lillah, yawmal qiyaama Yàllaa ko moom. Nga ni maaliki yawmi diin, iyyaka na'budu, Yàlla yow rek lay jaamu, wa iyyaka nastain, yow dong la ñuy sàkku nga dimbale ñu. Kon ihdina, Yàlla ñoo ngi ñaan nga jubal ñu siraatal mustaqim, yoon wu jub xocc bi. Yoon woowu nag la ñu bëgg a leeral. Ma ne siraatal lazina, yoonu ñi nga xam ni an'amta alayhim, xéewalal nga leen, gayril maghdub, waxuma yoonu ñi ñu mere de, te mooy yahud, wala dallin, du caagin yoonu nasaara. Kon saaru yi mbokk yi, luy metti ci sa yaram boo ko jàngee di ko ci raay di nga ci mucc. Fu lay metti dee fa teg sa loxo di jàng faatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu feebaroon day tàllal loxoom jàng faatiha, falaqi naa si ëf ko ci. Yaa ay sene bi yonent bi feebaree ma gis ni mënatul wax, ma di ko ko defal. Faatiha mbokk yi day luggu jaan, faatiha day dàq jinne, day dàq seytaane. Faatiha am na nag hadis bu daif boo xam ne nee na day dindi tooke. Min xaysul maanaa wér na, mais hadis moom moo am daaf. Kon faatiha mbokk yi nañu ko gëm, bu ñu ko gëmee kenn rawuñ. Te kat yahud bañeewuñ ummatu Muhammad lu dul faatihatu kitaab, ndax amuñ ko ci seen téere, ñëwul ci seeni téere. Faatihatul kitaab saar la boo xam ne dafa résumé alquran yëpp, alif lam mim ba minal jinnati wan naas, ñu ngi ko résumé ci faatihatul kitaab. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samedi bii di ñëw ñu ngi dugg ci suuratu Saf, fa la ñu war a tàmbalee. Comme mbokk yi dañ ñu laajoon faatihatul kitaab ñu tafsiralaat leen ko, loolu mooy indi woon ñu tafsiral ko. Fa jazakumullah xeyran, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kii nodd nañu.